Maaleykum mbokki télévision Mafatihul Bichri, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen. Tey jii nag, ku gis fi ñu nekk xam ne ñu ngi barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridine, moom mi nga xamante ne ni moo sanc yoon bi, waaye moom it moo leeral yoon bi. Ñu fas yéene dugg ci biir, fas yéene jël ñenn ci ñi nga xamante ne mën nañoo leeral ci ay mbiram, ñu daal ñu koy leeral. Xam naa kon ñu àgg ci biir ak sama caméraman. Sëñ bi,
Maam Cheikh Diagne.
Maam Cheikh Diagne, tey ñoo ñëwoon fii nga xamante ni mooy barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bëggoon nga baaxee ñu lenn ci li nga xamante ne mooy ay jëfam wala ay xar baaxam ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, moom laal noonu mooy ni ma la ko waxee ne la Cheikh Ibra jëfam ak xar baaxam, ñun néew nañ ci baaxe ko doomu aadama, waaye nag mën nañ cee jël as lëf rek àggee la ko lëf. Loolu nag mooy maanaam daa yaatu, ku ne fa nga féete. Ñu mën cee seedeel ci lenn rek ci fii nga xam ne fi lañ féete. Soxna si fi tëdd mooy soxna maam Say Fall, di waajuru Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou. Ci xar baaxam nag, soxna soosu soxna Aminta Ñang mooy waajuram. Soxna Aminta Ñang, Serigne Mafa Ñang mooy baayam. Serigne Mafa Ñang, Cheikh Ibra daa yónni woon sëñ Modou Moussa Fall taawam bi ay saatu, ne ko boo demee neel Mafa Ñang mu wutal ma 100 saatu. Baayam bam demee wër wër ay saatu diggante Saalum ak Siin ak Bawal, amul lu dul 99 saatu. Mu delsi ci kër gi fekk fa sox sëñ Modou Moussa Fall. Mu ne ko: "Ah Modou Moussa, man de wër naay saatu, waaye saatu yi de 100 yi manqué na benn." Soxna Aminta Ñang di traversé di leen romb, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko kaay mottali 100 saatu yi. Kon xar baax mënta weesu loolu. Ki jëf loolu kon, kam ko jëfal mooy kan, ak kam ko jëfal la tax mu jëf ko mooy lan? Kon kooka doomam ji daa fayaat bor, muy soxna maam Say Fall mi meññi sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Fàllu. Maam Seera Fall nag, liggéey a gën jàng, joxe gën julli, maando gën koor. Anal Ibrahima Fallu laahi daamu ëllëg yomal xiyaamati bilaama laamu. Maam Seera Fall, li ko sëriñ Touba defal ci lim ñu ci wanakus néew, nee na xef ak xippee gën a gaaw ëllëg yomal xiyaamati akbar. Bu sëñ Bamba xefee balaa xippi ma bàddi ku mu doon ay buntu ma jaar ci sama waa kër jàll. Jërëjëf.
Xam naa ñu wàccee kàddu gi ba beneen yoon. Kon xam tey fii nii ba nga ñëwee ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, ban yëg-yëg nga fi am?
Waaw, maanaam barabu maam Cheikh Ibrahima Fall moom, ban yëg-yëg bi ma ci am ci màggal gi moo di dañuy xam ni képp koo xam ne dafa jariñ ci Serigne Touba rek, tey maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax. Looloo tax boo fi ñëw, yëg-yëg mi ngi si yow, du doon loo xam ne sax di nga ko mën a wax, da nga koy yëg sa xol rek, dund ko, ñëw fi génn delluwaat, waaye du doon yëg-yëg boo nga xam ne da nga ko mën a tudd ci aw làmmiñ. Ndax tey màggal gi fekk leen woon du maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Touba doon ko xam ba de ci jariñu. Kon képp koo xam ne jariñ ko ci Sëñ Touba rek, maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax. Te maam Sëñ Touba waxoon na ni murit murit Ibra Fall. Seex Sëñ Touba na benn taalibe laa am muy Cheikh Ibrahima Fall. Keneen koo xam ne yaa ngi ci biir rek, taalibe Cheikh Ibrahima Fall nga. Kon di ji ma wax ci moom wala nu ci xam dara dina jafe. Yëg-yëg ji rek lañ ciy am. Suñu ñëw daal dinañu jàpp ne moom lu wóor te leer moom bu dul woon maam Seex kenn du jëriñ Sëñ Tuubaa, ndax kon dafi nekk ba dem te kenn du ko xam. Moom moo ko seet, jeexat ko ba gis ko, mu yaakaar ne bu ko gisee du ko wax kenn, mu wax ko ñëpp, ñëpp di ci jëriñu. Kon ñu jàpp ne lépp lu mu doon rek ci yoon wi tey Cheikh Ibra Fall la tax.
Léegi comme bi ñu déggee li nga wax mooy comme maanaam buñ nee murit wax ak taalibe, te ab taalibe ci maam Cheikh Ibra Fall la bàyyeekoo. Kon lan ngay soññ ñenn ci ñi nga xamante ñoom ñeneen ay Baye Fall ak yenn comportement la Baye Fall war a mën a am?
Comportement Baye Fall, Baye Fall moom comportement moo di xoolal, da ngay déglu ndigal, bàyyi tere, bàyyi lépp lu bon, di def lépp lu baax. Ndax maam Seex ni na kat topp ndigal li muy baax baax baax, def lu baax li muy baax baax, bàyyi lu bon moo ko gën. Ndax soo bàyyee lu bon rek doo def lu maanaam boo bàyyee lu bon rek yaa nga ci lu baax. Kon dafa mel ni bàyyi lu bon moo gën def lu baax. Waaw, maanaam topp ndigal, bàyyi nga xam ne maanaam topp ndigal, bàyyi tere yi ñu lay tere moo gën topp ndigal la. Ndax li tax ñu la wax la ko moo di heure boo toppee, boo bàyyee tere yi rek yaa ngi ci ndigal yi te génnatoo ko. Li fekk yaa génn, yaa ngi ci biir bàyyi tere yi rek yaa ngi ci biir ndigal li. Looloo tax te ndax murit ndigal, waaw, ak murit moom lu mu yaatu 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 moo di jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaw, loolu daal moom laay digal saa bopp, Di ko dëggal mboolem taalibe boo xam ne yaa ngi ñëw comme mu doon nga xam ne da ngaa sukk jébbalu askan bi, maa ngi lay ñaan di la dëggal nga topp ci ndigal liñ la digal sëb sëriñ di la dëggal nga di ko def, lim lay tere nga di ko bàyyi. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax kat, nee na lépp loo nga xam ne sa taalibe li muy yaatu yaatu yaatu.
Maaleykum salaam, Ndeye Ami Diop.
Fan nga bàyyi ko?
Maris. Maris laa bàyyi ko.
Ba yëg-yëg nga am ba nga xamante ñëwee nga ko fii ci barab maam?
Yëg-yëg bu rëy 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 rëy, ndax maam Seex kenn la koo xamante nii amuñu payam, ndax maam Seex tey jii bu tutoon mooma xëy na duñu xamanteeg sëñ Touba ba tey jii ñu nekk ay nit yoo xamante ni tey jii ñu ngi fi ñëw. Sëñ Touba itam bu jaayante wutoon ak tubaab bi itam, wallaay asim duñu taxaw fii, ndax bu boobaa tubaab yi dinañ ñu noot noot goo xamante ni maara day mi si. Kon nag kenn amul seen fay, yal na Yàlla yokk seeni leer, taaf ñu ci seeni barke ci daraja yonente bi sangub sang ñi. Waaw, yéen itam kenn amul seen fay, yal na leen Yàlla gën a dooleel ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barkeb yonente bi. Lii lépp ñoom la. Tey jii ku mën a taxaw fii ginnaaw Yàlla ak yonente bi, tey lii lépp ñoom la, ndax buñ ko liggéeyutoon tey du ngeen ko tal, duñ ko tal. Kon nag yal na leen nu Yàlla fayal, Yàlla yokk seeni leer, waaw, ci daraja yonente bi sangub sang ñi, ci barkeb Alxuraan. Jërë ngeen jëf, jërë
ngeen. Yaay booy, jërëjëf, kontaan nañ. Soxna si, tur bi?
Salaam, tur bi Neene Nget.
Fan nga bàyyi ko ñëw?
Man maa ngi jógee Gàmbi. Waaw, Gàmbi.
Ñu bëggoon a xam ban yëg-yëg nga am ba nga xamee tey ñëw nga fii si barabu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xanaa kontaan rek, kontaan naa torop torop torop, sama xol fi sedd na guy, ndax lépp Cheikh Ibra Fall la, lépp Cheikh Ibra Fall. Bambaay yooni Cheikh Ibra Fall la, làmp bi moo ñu niital bañ xam fi ñu war a jaar. Jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf soxna si, kontaan nañ torop.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waaw mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ñu ngi woon fii ci armée Touba yi ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moo fi jotoo bàyyi ko ci ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ nee ne maam Cheikh Ibrahima Fall nag, ne moom nga xamante ne daanaka mooy lampe bi nga xam ne moom moo leeral mbir yëpp. Wax na ko ci kàddoom yu sell yooyu nga xam ne doon na ko wax ne ah la adoom làmm Yàlla kat àjjuma lañ koy tëgg, waaye samedi kat dina fees, waaye dibéer lay tas. Mu daan ne doom Yàlla gërëm na ma, Yonent bi gërëm na ma, Cheikh Ibrahima Serigne Touba gërëm na ma. Kon ñu déggee ko noonu nga xamante ne daanaka maam Cheikh Ibrahima Fall ay waxam ay mbiram daanaka kenn xamu ci lu ci bëri, ndaxte ay baatam yu sell ak kàddoom yu sell ak jàngale yu am solo yi nga xamante ne daan na ko def. Waaw, kon di leen wax dig daje ba beneen yoon incha Allah seen biir télévision.